Ñu ngi leen di nuyu. Ñu ngi nuyu ki nga xam ne moo waral lii lépp, muy suñu baay, di suñu kilifa, di suñu sëriñ, waaye di suñu allié ci politique, muy Sëriñ Moustapha Sy. Sëriñ Moustapha Sy, jërëjëf. Sëriñ Moustapha Sy, jërëjëf. Sëriñ Moustapha Sy, jërëjëf. Ndax dang ñoo mat bàyyi mag ñu kilifa, bokk ci kilifa yi nga xam ne ñi ngi ci réew mi, xam lii seen responsabilité ci réew mi, ba pare assumer responsabilité boobu, taxawu ko. Sëñ Moustapha Sy, yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Yàlla may ñu ñu ànd ak moom ba fa ñu bëgg a yegg. Mu ñuy ñaanal, di ñaanal réew mi. Sëñ Maam Cheikh, capitaine, ñu ngi leen di gërëm. Sëñ Ababacar ak waa kër gi yépp, ñu ngi leen di ziar, di leen nuyu, di leen wax ngeen jottali góor gi suñu nuyoo. Di wax waa mbokki PUR ni am nañu mbette ci suñu ànd ak yéen waa PUR. Te ki leen fa taxawal nag di Cheikh Ahmed Tidiane Youm. Habib Sy wax na lu bari ci moom, waaye taxaw na fa taxaw boo xam ne taxaw bu ànd ak dignité la, mën a défendre PUR ci biir coalition bi, waaye mën a défendre coalition bi ci biti, ndax loolu mooy ànd. Kon tey dañ fay ñëw pour célébrer l'un des plus grands partis politiques du Sénégal, muy le PUR. Di célébrer seen 25 at, muy 25 ans. Loolu tuutiwul. Bëri na tey ñu nekk fii ci biir stade bi, 25 ans la ñu am wala lu yées 25 ans. Ma bëgg a wax ak Sénégalais yi tuuti ci li ma xam man ci PUR, parce que Sénégalais yi am na ci ñoo xam ne ba léegi soo waxee PUR dañ koy jaawale ak daayira. Naam, président PUR kilifa diine la, am ay daayira yoo xam ne Sénégal yépp xam nañ ko, waaye le PUR est un parti politique et l'un des plus grands partis politiques du Sénégal. Sama ànd ak PUR, ba bi ñuy commencé ànd, am na lu tuuti lu ma xamoon ci PUR, waaye ci ànd bi laa découvrir ndekete li Sénégal am ci li ñu war a gën a mën a ràññee ci ay intellectuels, ay cadres les mieux formés au Sénégal et dans le monde, ñu ngi ci biir PUR. Ci suñu ànd ak PUR lañu jàng ni xam-xam ci politique, xarañteef ci politique ak gis-gis ci politique, boo koy wër, ñëwal fekk ci waa PUR. Ci suñu ànd ak PUR lañu découvrir ni ñun li ñu gëm, ñun waa Pastef te ñu nekk ci Yewwi Askan yëpp gëm ko, mooy ni politique lañ ñu bëggoon gëmloo ni mooy politique, mooy naxaate, jël loo moomul, dige loo gëmul, jël alalu réew mi ak manque loyauté. Ndekete loolu du politique de. Gis nañ ko ci PUR ba mu mat sëkk.
PUR bu mu jàmbe door résistance 25 ans d'existence.
Moo tax ma ne yéen waa PUR laay waxal, suñu ànd bi du caaxaan, du neen. Suñu tànk seen tànk, seen tànk suñu tànk. Da ngeen ne quand c'est pur je m'engage, mais quand je m'engage c'est pur. Est-ce que dégg ngeen wax jooju?
Quand c'est pur, je m'engage, mais quand je m'engage, c'est pur. Suñu ànd gi ni ñu nawee pur ci li mu doon te seeni couleur reflété ko plus, ban couleur moo gën a pur que le vert et le blanc?